Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen bokki groupe Académie Tasawuf, ñu ngi leen di nuyu, yéen baalu xaq. Léegi ñu ñëwaat ci kitaabu Dalil Saari ila tawxidil malikil baari bu sëñ Abbas Sall Atijaani. Léegi ñi ngi tolloon ci waxoon nañ ci lay yi nga xam ne moom doon indi ci wàllu li war ci suñu boroom ak yi nga xam ni dafa dagan ci moom. Léegi nag bunt bi na day wax nag ci sifaatul maani yi, seen taalluqaat fi ñuy aju, maanaam tur Yàlla yi mooy sifaatul maani yi, te mooy juróom ñaar yooyu, benn rek moo ci bokkul bo mu amul taalluq, te mooy alxayaatu. Léegi nag loolu lay leeral. Tur yi dafa am bele, maanaam dafa am fu ñuy aju, dafa am taalluq. Alfaslu assadis, mu ni faslu juróom benneel bi lay wax ci fii taalluqaati sifaatil maani, ci ajuy melow sifaatul maani, mooy melokaan yi nga xam ni suñu boroom dafa war ci moom. Sifaatul maani yooyu nga xam ni maanaay rek lañ xam dëgg, waaye xaqiqa ba kenn xamu ko. Mu ni wama taqaddama min alsifaati laha taalluqun siwa alxayaati. Mu ni wama taqaddama la jiitu woon min alsifaati ca melo ya, te mooy sifaatul maani yi, laha ñeel na ko taalluqun ak aju, siwal xayaati ba mu des melow dund. Dund nag moom ajuwul ci dara te lépp aju ci moom, ndax mooy melokaan wi nga xam ni mooy wéral yeneen melokaan yi. Dund bu amul, xam-xam du am, wax du am, kàttan amul, namm-namm du am, dégg du am, gis du am. Kon moom yépp aju ci moom, moom ajuwul ci lenn. Mu ni wala ilmu wal kalaamu qad taallaqa bi jumlatil aqsaami turran mutlaqa. Mu ni wala ilmu, xam-xamu suñu boroom, wal kalaamu ak waxu suñu boroom, xat ca dëgg taallaqa aju nanu bi jumlatil aqsaami ci mbooleem xaaj yi, maanaam ci li war ak ci li jomb ak ci lu dagan. Turran mboole seen, mutlaxan ci luñ joyal nag, maanaam da ci aju ci lépp, dara rëccu. Maanaam xam-xamu suñu borom dafa aju ci li war te mooy Yàlla ci boppam ak melokaanam yi, ak li jomb li nga xam ne mënta nekk, ak li dagante muy mbindeef yi. Aju gam ci aju nag da ca aju ca maanaam wuññeeku, nga xam ne lépp wuññeeku fa moom, dara nëbbuwul fa moom, en gros ak en détail, waaw, jumlatan wa tafsilan. Aju goo xam ni nag du xam goo xam ni xamuk mbindeef la, waaye xamuk goo xam ni xadiim la, mosu koo réere, te du dem ba mu yàggit loola dañ, maanaam mu dem ba mu yàgg mu réere ko. Wal kalaamu, waxu suñu boroom it dafa aju ci maanaam mbooleem lu am, mooy melokaan wi suñu boroom di tegtalee. Ndax maanaam lépp lu ñu xam de mees na ko wax. Moo tax Yàlla suñu boroom moom fu mu toll day wax, te Yàlla jomb na kon muy nopp, muy yore melokaan yu mbindeef te mooy noppi. Kon moom fu mu toll mi ngi wax. Waxu suñu boroom boobu nga xam ne mooy wax melokaan wi nga xam ni da mooy melokaan wi muy tegtalee, loolu dafa aju ci mbooleem xaaj yi, li war ak li jomb ak li dagan, da ca aju. Maanaam ni xam-xam bi aju xam-xam bi nag xam-xam ba mel ca loolu lépp noonu la ci ajoo moom it. Aju goo xam ni aju tegtal la, nga xam ni moom it lépp la mu aju nag, loolu mooy li ñu xam, maalumun, lu ñu xam la, waaw.
Mu aju ci nag aju goo xam ni maanaam aju tegtal la, nga xam ni loolu lu ñu xam loolu moom moo koy xamle, moo koy tegtale. Melokaan woowu koy def nag mooy alkalaam, waxu suñu borom. Mu ni taalluqul qudrati wal iraada bil mumkinaati rabbi lil ifaada. Ne taalluqul qudrati, aju kàttañu suñu boroom, wal iraada ak namm-namm suñu boroom, kooku mi ngi aju moom ci mumkinaat yi. Maanaam Yàlla suñu boroom kàttanam ajuwul ci jëmmam ji, namm-nammam ajuwul ci jëmmam ji, ndax Yàlla du soppeeku. Kàttanal Yàlla mooy def ak dindi. Kàttanal Yàlla mënut a daw ci jëmmu Yàlla ji, ci mbindeefi lay daw, mumkinaat yi ñu mën a am. Wal iraada, namm namm suñu boroom it ajuwul ci jëmmi suñu borom bi, waaye mi ngi aju ci mumkinaat yi. Ajuwul tamit ci mustaxil, lu jomb, lu impossible, loo xam ne mënta nekk. Waaw, loolu nag dafa am taalluqu boo xam ne aju goo xam ne da ca aj ba mbindeef yi amagul, ba dara amagul lay kàttanu suñ boroom aju woon ci amal lim namm amal. La namm namm suñ boroom aju woon ci maanaam amal lim namm amal. Maanaam kàttan suñ boroom aju dafa aju ci amal lépp lu mën a am rek, doonte loolu amul. Mooy ñu joxe taalluqu saluuxi la ci aju, maanaam dafa aju ci amal lépp lu jàppandee am, aju goo xam ni moom yéwén na ci mu amal ko. Namm namm ba nag mooy ñëw nag wax lii la ci namm amal. Moo tax dafa am taalluqu boo xam ni saluuxi la, booba xadiim la, booba dara amagul, loolu sosuwul, commencé wul, amul commencement. Mu am nag taalluqu tanjiis yi, maanaam gannaaw gi bi mu ajoo ci li mu war a amal nag, maanaam namm namm ba namm nag dana amal nangam ci kàttanam googu, loolu feeñ ci jamono sàngam. Loolu mooy tanjiis yi, maanaam danga ko da ko jamono bi nga xam ci la war a feeñ, ci la ko war a teewal, te loolu du faat. Kon kàttanu suñu borom saalixatun li ijaadi kulli mumkinin wa i'daamiha taalluqan, aju goo xam ni saluxiilun xadim la woon, yàgg na, loolu tàmbaliwul, amul commencement, azaliyu la, xadim la. Moo tax nga dafa am al akwaanul al mutakawinati ak akwaanul xayrul mutakawina, maanaam mbindeef yi nga xam ne si Yàlla namm na ñu nekk ak yi nga xam ne si mënan naa nekk bu ko nammee, dégg nga, te nekkul. Yooye nag bu nu nekkoon fa ñu war a nekk ak nan fa war a nekk yépp Yàlla xam na ko, dégg nga, waaye nag da ko nammul ngir amal ko. Moo tax yim namm ngir amal nag yooyu ñooy feeñ. Waaw, kon nag loolu lu ñu tudde, moo tax ñu ni kàttanu Yàlla ak namm noonu suñu borom maanaam du aju ci, dégg nga, Yàlla ci boppam, waaye mi ngi aju ci mbindeef yi, mumkinaat yi. Daa am ku ma sa ñëw laaj benn borom xam-xam ni ko ndax maanaa kullu yi nekk ci Alxuraan yépp, ndax kullu yu goo gis Yàlla ngi ci biir. Kooko nag moom comme xamu ko, xamul tontu bi saa mu ni xawuma ko, mu tontu tontu boo xam ne moom kenn xamul lu mu doon. Mu naan laaj bi ki ko laaj ak ki ko jéem a tontu seen safara xaj na ci. Fekk na moom tawxiidam dafa soriwul. Kooku dem na ci nit Yàlla boo xam ne si borom xam-xam la, mu ni ko loolu koy yomb na, dafa am kullu yoo xam ne Yàlla ngi ci biir, wallahu bi kulli shay'in alim, kooku kullu googu Yàlla ngi ci biir. Waaye inna Allaha ala kulli shay'in xadir, loolu kullu googu Yàlla nekku ci, ndax kàttanal Yàlla du daw ci jëmm Yàlla ci. Namm namm suñ borom du daw ci jëmm Yàlla ci. Waaw, Yàlla mënta rey boppam, mënta soppi boppam, moom du soppeeku, ni mu mel rek la mel. Kon kàttanal Yàlla suñ boroom Ak namm na ma mi ngi aju ci mumkinaat yi. Moo tax mu ne rabbi yow sama borom, lii maanaam xëpp lii ma may ma al ifaada ak jariñu. Waaw, da nga fi nettali dara, Yàlla nga ma may ak ma mën a jariñu ba mën a xàmmee mbir yi, ba mën koo faram fàcce. Nee na wa samu wal basaru fal tasma'i taallaqa bi kulli mawjudin fa'i. Nee na wa samu melokaanu dégg, wal basaru ak melokaanu gis, fal tasma'i na nga dégg bu baax li ma lay bëgg a wax, taallaqa aju nanu bi kulli mawjudin ci lépp luy mawjud, lépp lu am rek dégg suñu boroom ak gisam aju na ca. Fa'i na nga wattu lii ma la wax, fa'i na nga wattu lii ma la wax. Maanaam suñu boroom ci boppam mi ngi gis boppam, mi ngi dégg boppam, di dégg mbindeef yépp ak lépp lu am ma ngi koy gis di ko dégg. Dafa aju ci kulli mawjud, te allahu mawjudun, allahu mawjudun, te wa kullu mawjudin yasixu an yura, ma ngay gis lépp, ma ngay dégg lépp. Kon melokaanu dégg ak dégg suñu borom ak gis suñu borom dafa aju ci lépp. Moo tax ñu wax ni maanaam dégg suñu borom ak gisam yooyu yépp mi ngi delluwaat ci xam-xam bi, maanaam xam-xam suñu borom. Loolu ci ñu ni anwaaul ilmi la, ci xeetu xam-xam yi la bokk. Anwaaul ilmi ci muy dellu ci xeetu xam-xam. Dafa am maanaam loo xam ne si melokaanu xudra ak iraada, ñoom aju gi ñu aju ci mumkinaat yi da cee aju di ca jeexital, man caa jeexital. Waaye yi ci des nag aju gi mu ci aju da caa aju rek, waaye du aju jeexital. Loolu mooy lan? Maanaam mumkinaat yi ci boppam kàttanal suñu boroom ak namm-nammam, dégg nga, moo leen amal taxsiisal leen, da caa dafa jeexital ci ñoom nag, moo tax ñoom ñu am feeñ. Waaye bu fekkee xam-xamu suñu boroom nag aju na ci lépp, waaye du aju jeexital, ndax loolu bu ko suñu boroom lee, maanaam bu fekkoon aju jeexital la, kon faw mbindeef yi ñéppay xam, faw kon ñéppay mën a dégg nga wax, kon ñéppay mën a dégg te mi ñéppay mën a gis, du aju jeexital. Moo tax mu jox ko ñii, xañ ko ñii. Tolloo gi mbindeef yooyu tolloo nag ci maanaam kàttanal Yàlla ak namm-namm suñu boroom ci jeexital ga mu jeexital ci amal leen, loolu bokk na ci yi ñuy firee wahdatul wujud. Maanaam mbindeef yépp a tolloo ak am, amul kenn ku ëppale sa moroom ak am. Maanaam mbindeef yépp am gi ñu am ñoo ko tolloo la, benn benn la. Waaw, mbindeef yépp ñoo yem ci aju gi kàttanal Yàlla aju ci amal leen, loolu kenn ëppalewu ko kenn. Mbindeef yépp ñoo tolloo ci namm namm suñ borom def leen ñu mel, loolu amul ku ko ëppale kenn, ñépp ko tolloo la. Loolu wahdatul wujud la, wujud gi yépp ñoo tolloo ci loolu. Mais bu fekkee ci xam-xam dañuy ëppalante, bu fekkee ci gis dañuy ëppalante, bu fekkee ci dégg dañuy ëppalante. Moo tax am ñoo xam si dañuy jéem, dañuy firi wahdatul wujud te ñoom xam amaguñu sax tawhiid bay firi wahdatul wujud. Loolu istilaax Yàlla la boo xam si boo ko jàngul, boo ko dégg nii ci kaw nii rek firee ko nu mu la neexee, yow yaa sànk sa bopp. Nit Yàlla yi sànk ñu la. Dañoo wax ni man lam yaarif mustalaxana la yajuuzu lahu alxawdu fi millatina. Ku xamul suñu expression yi ñu wax ak suñu règle yi ñu tëral, jaaduwul ngay xuus ci suñu mbir, ndax da nga sànk sa bopp, ñun sànk ñu la. Groupe boo gis am nañ seen istilaaxa bopp boo xam si moo tax téere yi nga xam ne si ñooy jàngale yooyu dañ ko war a, dañ koy jàng, dañ la koy jàngal.
Mu la ko jàngalee rek nga xam li muy tekki. Loolu bokk na ci benn prix ci prix wahdatul wujud, te loolu ku ko dégg rek daat koy nangu ci saasi, mu daal di leer nañ. Kon yooyu mooy taalluqaat yi am yi nga xam ne si moom tur Yàlla yi aju ci, dégg nga, mbooleem li am. Waaw, ba mu des alxayaatu nag, dund suñu borom nag, loolu melokaan woowu nag moom rek moo ci génn, moom ajuwul ci dara te lépp aju ci moom, ndax moom mooy wéral yi si des yépp. Bu ñëwul dara du mën a am. Waaw, am na ay détails yu gën a xóot ak gën a kii, waaye ñu mënoon yem foofu rek incha allahu taala. Su ko defee ñu yeggale benn yoon, ngeen baal ñu wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.